Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, gis ngeen Adji Sarr ba mu jugee ca tribunal ba, gis ngeen mbooloo mi génn, ñii ànd ak moom, ñii ànduñu ak moom. Cas bi nag mi ngi bëgg a critique parce que dafa mel ne Adji Sarr ba tey am na ay soppe, am na ñu ànd ak moom. Bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu seet si kii di Cheikh Tamsir Omar Ba, borom xalima gi, ñu war a seq waxtaan wu yaatu yi xew ci dëkk bi. Gis ngeen coowal jigéen daaw Ousmane Sonko, waaye ren tamit tuddaan nañ ci beneen ndaw boo xamante ni Kaolack la dëkk. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Tey danañ waxtaan ci xam-xam, mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Tamsir Ba, borom xalima gi, mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulilah, alaaji dégg, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen baalu àq ci Ramadan bi, di baalu ñëpp àq, di wax ne bismillah, ñëw ngeen seen kër, di nuyu kilifa diini, kilifa aada yi, di wax ne seeti ngeen ko jara seeti, dalal nañ leen, bismillah, alaaji dégg.
Cheikh bi, mu mel ne ay dafa garaaw te dañ ne ay du yem ci bopp borom. Sénégal ñi ko bëgg a taal ñu ci bëri ay doomi Sénégal lañ, waaye fi réew mi toll, ku bëgg mucc, ana fan nga mën a jaar jëfandikoo fa ci wàllum kaaraange ba Yàlla musal la ci xew-xew yi nga xamante ni tàmbali na? Da ngay toog sa kër, demoo di ko ñu lay liggéey, nga génn nit romb la dóor la bal. Ku bëgg kaaraange gu wér, ana fan nga mën a jaar ak moom ba dimbale ko ci mbirum kaaraange?
Ah, alaaji dégg, kaaraange moom nit ngi tëdd di nelaw sax ñu def la lañ lay def. Kaaraange moom lu nit war a ut la. Ci jamono ji lu nit war a am la. Wax ne dama ciy liggéey kaaraange goo xam ne, alaaji dégg, ku boo ko yeree, ku la liggéey dana dee. Wallahi lazim, ku la liggéey dana dee. Kaaraange bii lii laa koy liggéeyee. Su ma ko liggéeyee ba pare ci xoor bii ba nga jot ci, alaaji dégg, képp ku la liggéey dana dee. Di wax ne kaaraange ëppal ko gënul ko ne kaaraange. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ko yeree ci sama loxo lañ ko jëlee. Wallahi lazim, di wax ne kaaraange goo xam ne la gu wóor la, ci kilifa laa ko jëlee, koo xam ne xam nañ ko ci Sénégal, xam nañ ko ci biiri Sénégal tam. Di wax ne lii kaaraange gënul koo nekk kaaraange. Loo xam ne nit ku mu nekk seen digg wala nit ku ko sangoo ba pare, fu la neex demal ci alamul islam bi, fu la neex taxawal, lu la neex waxal, garanti naa la kenn mënu ci yow dara. Prison kenn mënu ci yow dara. Adduna bi yëpp buñ dajee woon di la wër ki duñ la téye, incha Allah.
Kenn mënu laa tëj.
Kenn mënu laa tëj.
Mais sëñ bi, am na ñoo xamante ni seen problème mooy dañ leen liggéey ñu tawat, ñi ñu liggéey leen ñu yàqu, ñi ñu sànni leen fétt Saalum. Tey lan moo gën a gaaw ci toj liggéey?
Waaw, lii itam gën na cee gaaw, alaaj dégg. Lii su ma ko liggéeyee ba pare bañ def ko ci benn xeer boo xam ne ci teen lañ ko génnee. Teen boobu noonu lu mat 70 at kenn rootut ci, kenn defut ci dara. Buñ ko ci génnee, ñu def ci liñ ciy def, nga sangoo ko, incha Allah lépp luñ la mën a def, bu àdduna bi yëpp dajee woon def la gàllaaj, lii boo ko sangooy gàllaaj yooyu dana toj, incha Allah, alaaji dégg, ci gàttal.
Ah, mais tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy seet, waxtaan ci tuuti, parce que dëkk bi yi war a xew bëri na. Jot na tamit Sénégal yëpp delluwaat ci maama ni xool lu kenn ku nekk sa biddiw, xam fi ngay teg sa tànk. Nit bu yeewoo sax ndekete war naa seetlu lan moo war a xew ci journée bi. Dégg naa kàngam nga ci li nga xamante ni mooy wàllum seet.
Waaw, alaaji dégg, loolu yëpp nekk na loo xam ne man dama ne ay kilifa ñoo ma ngebbu, ay kilifa ñoo ma ngebbu, ñoo ma wër. Ma toog ci seen pegg, liggéey ba am lijaaba ci seen kanam. Liggéey bañ gërëm ma, yëkkati yu sell, yëkkati seen alal yëpp jox ma ko ne ma bismillah. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne man setti na ma wala jëflante na ak man, billaahi wallaahi talaay, fu mu tëdd na nelaw te xam ne lépp lu mu ut ci man am na fi te sell na te am na lijaaba te jot naa ci na ma ci war a jotee, ala jig.
Ousmane Sonko, nan nga gisee mbiram? Am na sëriñ bu ne ma ñu bëri jàpp nañ ne am na gàllaaj, mais amul gàllaaj. Tey en tant que seetkat, en tant que borom xam-xam ak këstu bi la Yàlla defal, tey boo xoolee ku mel ne Sonko, jàpp nga ne taxaw na ci wàllu mystique?
Alaaji dégg, Ousmane Sonko bu amutoon mystique, bu amutoon gàllaaj, dee na bu yàgg. Ousmane Sonko bu amutoon gàllaaj, guddi yi mu ngi ci bàmmeel. Am gàllaaj moo ko fi téye ba léegi. Te yaakaar naa ne am gàllaajam googu Sénégal war nañ cee xam dara. War nañoo xam ne kii ku am gàllaaj la. Bu amutoon gàllaaj, jamono ji mu ngi ci bàmmeel. Lépp lu mu dugg mën na cee génn nag. Waaye nag kaa bii Ousmane Sonko, balaa muy nekk président, caabi dina ko fare gannaaw. Alaaj dégg, lii moom maa la ko wax.
Bala moo nekk président danañ ko tëj.
Balaa muy nekk président danañ ko tëj ci kaso gi. Lii moom Buñ ko tëjut du nekk président.
Buñ ko tëjul du nekk président.
Balaa muy nekk président dana tëdd ci kaso gi. Lii moom maa la ko wax.
Ay mbokk yi, tey yaakaar naa procès bi tamit, Adji Sarr, gis nañ ba mu dugg see ànd ak maître, xale yi topp ko di wiiw di yuuxoo naan Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Moom dafa mel ne sax affaire fans club la mbir mi demee. Sénégal yaakaar naa showbiz bi nekkatul musiciens yi rek, mais showbiz bi dem na ba ci politiciens yi ak yeneen ak yeneen. Point boobu bala ñu see dugg, da ngay leeral li nga xamante ni mooy njàmpe gi ma gis nga jël ko, xaatim nga njëkk a jël jàmb ko, jël li nga xamante ni moom mooy njàmpe def ko ci këll bi. Lii lan la?
Waaw Alaaji dégg, lii yaakaar naa su ma ko defee Sénégal yëpp war nañ maa laaj lii mooy lan. Lii nekk na loo xam ne ku ñëw sama kër balaa ma lay defal dara dinaa raxasu lii ci sama loxo ba pare. Lii nit ku am lijaaba, lijaaba lii moo koy maye. Damay wax ne su fekkee gars yi dem nañ ba may wooyee borom xalimba gi. Alaaji dégg, billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi lay waxal ne man du ma téye nit mu moy. Du ma liggéeyal nit mu moy wala du ma téye nit mu moy. Bu fekkee ci wàllu xaatim la, tasxiir, man du ma téye nit mu moy. Su fekkee ci wàllu këyit la, du ma bindal nit mu moy. Su fekkee ci wàllu ubbeeku la, du ma bindal nit mu moy. Bu ma toogee téye sama xalimba, lépp lu ma bind am ci yéene raxas sama loxo ci ndab lii nga gis. Billaahi wallaahi tallaahi, fépp foo mën a dem pour uti kayit da nga ko am ci amin bu leer naññ, incha allahu rabbi.
Ba ci ñi bëgg visa sax, bëgg a tukki.
Képp koo xam ne lay sa soxla moo tax nga woo ma, bu dee visa tukki, bu dee pour ubbeeku am liggéey, bu dee ci entreprise booy xëccoo wala kër booy xëccoo wala oto booy xëccoo, su ma raxasee fii ci sama loxo jël xalimba tee ko, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, lépp lu ma tee du mooy.
Mais borom xalima gi ba tey man am na problème boo xamante ni faaw nga dimbali ma andi ma ci leeral, muy ñii sëy te seen jëkkër yi nëbbu leen. Jigéen ñu bëri ñooy bëgg, mais góor ñu bëri bëggatuñ. Ñii seen xol moo yàqu, ñii seen xol primé na, mais jigéen ñooñu dañuy bëgg ku leen teel seen jëkkër ba seen jëkkër du dem fenn wala sax seen jëkkër du leen war.
Waaw, alhamdulilah, loolu moom Yàlla may nañu ci lu gaaw a gaaw loo xam ne benn fan bi sax mën nga dem sa xaajo faju, benn fan bi sax mën nga dem sa xaajo faju. Loolu yëpp mu ngi aajowu ci lenn, mooy base bi, mooy ci commencement ba mooy ndaw nangoo liggéey, nangoo sell, nangoo wér la jaamu Yàlla. Li ñu war ñun war ñoo toog ci internet bi di xasante, di ŋàññante. Suñu wootee ne lii la ñuy liggéey, nañ téye suñ kurus yi, nangoo wér da nangoo jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla lenn moo koy maye, mooy nga nangoo sell. Boo sellee jaamu Yàlla, képp ku mën a ñëw sa kër ngir aajo, balaa mu yegg si Yàlla mën naa faj xaajoom. Damay waxaat beneen yoon ne leen nañ téye suñ kurus yi wérda ngir soxla jaamu Yàlla yi ñu mën koo faj. Bu ñu wérdawu duñ faj benn soxla jaamu Yàlla. Nañ téye suñ kurus yi ñu nangoo toog wérda ndax soxla yii bu ñëwee ñu xam nañ koy fajee. May wax ne képp koo xam ne jël nga sol nga sa dàll ngir ñëw fii ngir soxla, boo ñëwee da nga xam ne sëriñ am na. Boo ñëwee da nga fi fekk sa xaajo, sa xaajo boo ko fekkee dana faju ci kàttanu Yàlla, incha allah. Alaaji dégg.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone borom xalima gi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Sëñ bi, tey Sénégalais yi faaw nga wax leen li cat di def ak cat lan lay yàq. Nit ñi dem nañ ba cat léegi dëkkandoo lañ ko def. Dem nañ ba jàpp ne cat dafa bokk ci ñoom. Kuy lekk di sinap, ku sañse sinap, nit day diw sax tàmbalee am teenaan fan yi dama belli. Yaakaar naa cat tamit lu doy waar te nit ñi war nañ koo daw.
Alaaji dégg, luy topp nit ba ci bàmmeel, loolu yaakaar naa ne war nga xam ne lu mën a sonal nit la. Ah, su fekkee dala lay topp ba ci bàmmeel rek, xam nga ne lii lu mën a sonal nit la. Cat mooy def loolu. Cat rek moo mën a topp nit ba ci bàmmeelam. Du tëju, du dara. Te cat na yaakaar naa képp kum topp mooy nga amee loxo, nga amee tànk, feebar yu sew sewaan yi di jeex, di toog di yaakaar dara muy tas. Cat mooy def yooyu. Te képp kum dal, boo ci jugut, boo ci defut itte, dee mooy tax mu bala. Cat rek moo mën lool. Boo ci defut itte, jugoo ci, dee mooy tax mu bala. Di téye xaalis mooy seey ci sa loxo, wala ngay déposé ci entreprise yu nekk pour bëgg am liggéey, mënoo am liggéey. Cat mooy def loolu. Léeg-léeg da nga sol yére bu bees sax, génn sax fàttee wax wala weex si mu ko mina naas, wala nga fàttee wax a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati llaahi min sharri ma xalaq, wala nga fàttee wax la hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim. Boo génnee bu la nit ñi làmmeñoo dafay dal. Cat dafa nekk loo xam ne nit ku nekk war na di ko muslu saak su ne. Nekk na loo xam ne sonal na ndaw yu bëri nag. Yoon boo xam ne laa ci am nag, yoon boobu yaakaar naa ndaw yi Sénégal yi, jeunesse yu bëri xam nañ ci yoon boobu ma ciy jaar. Li ma cay liggéey nag ci xorom lay àndat. Yaakaar naa ne boo ko sangoo 3 fan yoo xam ne 3 heures ci guddi nga koy sangoo, kenn du la gis, incha allahu rabbi. Su fekkee cat dalaa sonaloon, da nga tëdd, lépp loo doon wut da nga ko am, te lépp loo doon dox dana sotti incha allah. Te lépp lu la sonaloon avant nga koy am mu sonal la, boo ko amee ba sangoo ko, incha allahu rabbi dana dëñ, da nga gis ne da nga nekk ci jàmm bu baax a baax a baax, Alaaji dégg.
Tey jii bayre ñu bëree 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 bëri dañuy wax naan am na, mais bayre yi dafa wuute. Am na bayre yoo xamante ni coow la. Da ngay dem ci sëriñ mu sang la dara, nga génn léegi ñu yuuxoo la sàcc baa ñu jiiñ la dara. Nga dem ci sëriñ mu sang la dara, nga génn dof yi ak mbaam yi ak xaj yi bëgg la. Nga dem ci sëriñ mu sang la dara, nga génn àdduna bépp bëgg la. Kon différence su bayre tamit dafa am. Bëggoon naa tey nga ñëw ci différence su bayre ak ban bayre moo gën ci nit ki.
Alaaji bay, Alaaji dégg, maanaam wàllu mystique laa lay wax, wàllu gàllaaj. Ñu nekk fii ci Sénégal yépp Tolluñ ma fii. Su may wax nag, am na ñu tax may wax. Ñu nekk Sénégal fii ñuy oote woon ne sëriñ lañ lépp. Billahi alladi laa ilaha illa huwa ak Ramadan bii tolluñ ma fii ci gàllaaj. Ci wàllu ñaan Yàlla wala ci wàllu kurus wala ci wàllu defal nit lijaaba feeñ ci nga gis ci njëriñ léegi léegi léegi, tolluñ ma fii. Képp koo xam ne ñu bëri xam nañ ci loolu. Nit day oo sëriñ léegi ne ko lii laa bëgg, këyit sonal na ma. Kooku woo ma ne ma sa secret nangam ak nangam ak nangam. Am na diw nangam ak nangam mu mën a am këyit la bëgg. Ma ne ko bindal ko nangam ak nangam ak nangam. Billaahi wallaahi tallaahi. Wàllu gàllaaj moom, Alaaji dégg. Yore naa ci loo xam ne lu wér la. Ay mag liggéeyal naa kilifa ba mu gërëm ma, yëkkati mbiram yépp ne ma bismillah. Képp ku la seet ci aajoom dana faju. Loolu luñ ma garantil la. Te yaakaar naa ne bi ma ci dalee nekk ba léegi njëriñ a ngi ciy feeñ, maa ngi ciy dimbale ku nekk ci alamul islamiya bi fu nekk. Mauritanie gii barki démb laa fa jógee, fu nekk dama fay dem. Yaakaar naa ne loolu nangoo jub, nangoo téye kurus wér da, nangoo gëm ne lii may liggéey nii dafa nekk loo xam ne luñ ma garantil la, loolu moo may may li jaaba te loolu moo may dimbale ci lu bëree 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 bëri. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax nag. Wàllu bayre moom, képp ku ma ci seet ngir bayre kese, yaakaar naa ne soo góorgóorloo li nga bëgg da nga ko am. Wax ma la nag ma jox la sama bayre ngay dem di caaxaan, jigéen ñi topp la ngay caaxaan def sobe. Képp ku ma seet ci man bëgg am sama gàllaaj, dinaa la wax la muy bañ. Boo ko defee, incha Allah da nga ubbeeku ci zahiran, da nga ubbeeku ci baatinan, Alaaji dégg.
Kon bayre day ànd ak ubbeekaay.
Dafay ànd ak loolu. Man sama bayre dafay ànd ak ubbeekaay, dafay ànd ak lépp. Kaaraange sama bayre da koy àndat. Du ma la jox bayre rek nga dem, déedéet. Bayre boo koy jox nit war nga koo jox lu koy aar, parce que bayre bi nga yore su fekkee dafa am doole, doo yëkkati bayre bi rek jox ko. Boo ko joxee rek da nga ko sonal. Am na ñoo xam ne seen biddiw dafa nekk loo xam ne lu jara sóoraale la, lu jara sàmm la, lu jara wëttu la te lu jara léem la. Boo déggee léem mooy kum nga bay toolu naanaa wala toolu xaal te léemoo ko wala defaroo ko, bu fu bay yi duggee wala nag yi dañ ko yàq. Nit ki nag doo ko xam ba pare jox ko bayre ne ko demal. Il faut nga jox ko kaaraange gu koy sàmm ba pare nga jox ko bayre bi ne ko demal. Incha Allahu rabbi lay càkkutéefam dana ko gis ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, incha Allah, Alaaji dégg.
Adji Sarr, gis nañ ne def na face to face moom ak ki nga xamante ni mooy borom Sweet Beauté ba, mais problème mooy bi muy dem confiance bi mu àndal, sañse ba jekk gën a jongo ma nag, parce que Adji xooloon nañ ko ci photo yi bu njëkk ak Adji mu ñu gis nii. Adji mi mën naa juumloo ku ne. Mais sëñ bi, nan nga gisee xale bu jigéen boo xamante ni amagul sax 25 ans, réew mi yëpp di ko mbam di wax jëme ci kawam tey, loolee lan la ko mën a jural? Loolu bëggoon nañ nga andi ci ay leeral.
Alaaji dégg, ndaw si nga wax nii muy Adji Sarr dafa yee fitna ci Sénégal, te li ñuy bëri, nit ñu bëri, xale yu juddu bee sax xam nañ ne lii wàllu sos la. Ousmane Sonko nag
guur am na gabari de taay bi.
Am na gabari, waaye dafa lii mu yee nii so mbir sos la. Te Ousmane Sonko nag état daf ko sonal. Te ñu bëri xam nañ ne lii wàllu sos la. Yu bëree bëri dana ci feeñ nag. Am na yu bëri yoo xam ne feeñu toon, Alaaji dégg, dana feeñ du yàgg, léegi léegi dana feeñ. Yu bëri yoo xam ne dañ koo nëbboon dana feeñ. Waaye nag li ma la mën a wax mooy Ousmane Sonko nguur balaa noppi dana ko tëj. Te bu ko tëjee, bu génnee moom arrangement am la. Lii maa la ko wax, dana toog ci réew mi, dana dugg ca palais ba toog fa, gis naa ko nii jëx ren.
2024 Sonko day toog. Ñooñu lan nga leen wax tey jii buñ ne Sonko yàq nañ ay kayitam, mënta bokk ci candidat yi, bu boobaa tamit mënta violer loi?
Waaw, loolu wax la rek, loolu wax la rek, nit ñi ñooy wax ne yàq nañ kayitam rek. Waaye Alaaji dégg, maa la ko wax tey, Ousmane Sonko dana dugg ci palais bi toog, dana toog ca 16 ba, incha Allah, maa la ko wax tey. Waaye nag balaa noppi danañ ko dañ ko téye, te buñ ko téyee ba mu génn, loolu arrangement am la. Lii ñuy wax yépp mbiru sos la, te Adji Sarr xam ne ni lii mbiru sos la, liñ ko ciy taqal dara du ci dëgg, te ci kanam tuuti dana feeñ. Ñoom nag dañoo dem ba amatuñ preuve, xamuñ ne mënuñoo teg dossier bi, te balaa ñuy noppi rek il faut que lañ bëgg mooy ñu téye ko. Waaye nag Ousmane Sonko buñ ko téyee, buñ ko tojee ba pare génnam mooy arrangement am, te maa la wax léegi ne la incha Allah dana toog ci palais ba.
Benn sëriñ laa dégg mu ne am na gàllaaju kattan gu muy joxe, mu ne ku ko jëfandikoo di nga sëy une semaine. Sëy une semaine moom mënta nekk, mais tey yow gàllaaju kattan gi nga yor, ana naka lay demee ak ban xeetu gàllaaj la?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga ma ci lu ma sawar cax ci jamono ji nga xam ne jeunesse bi ñu bëri itteewoon nañ ko, soxla nañ ko. Gàllaaj boobu gàllaaj bu baax la ci nit, lem lay àndat. Da nga koy naan boo xëyee balaa ngay ndékki. Da nga koy naan ñaari fan nga ko, ñaari yoon nga koy naan, boo ndékkee balaa ngay ndékki ak balaa ngay reer nga koy naan. Te yaakaar naa ne képp koo xam ne gàllaaj boobu yore nga ko, mu nekk loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo man ni ma ko bëggee. Waxuma la dara, waaye da nga sant Yàlla, da nga xam ne yow mii am na loo xam ne yaa ngi ko doon wër te am nga ko. Gàllaaju kàttan moom loolu sonal na jeunesse bi. Léegi sax li ma koy yore du bëri, parce que bu mu ko amee Dafay gaaw a jeex, nit ñi dañ koy jël, dafay dem fii ba bitim réew. Ñu bëree bëri ñoo xam maa ngi koy liggéey sax, liggéeyatuma ko fii, dama koy liggéey, ñu koy def emporter muy dem. Di wax ne gàllaaj yooyu nekk na loo xam ne lu zonal jeunesse bi la. Li waa ji wax nag, mën naa ne gàllaajam boo xam ne boo ko sëyee, boo ko naanee, da nga sëy semaine. Waaye loolu ku ko dégg dana xam ne lii yenn wut xel, amul yenn wut maanaa.
Loo mais xanaa jug lekk ak jug naan ak yooyu du doo ko def.
Waaw, xam nga doomu aadama yi moom, boo leen di wax, da nga leen di wax loo xam ne danañ ko dégg, te buñ ko déggee seen xel dana dal. Man nag sama gàllaaj du ma bëgg lu neex nit ñi ba tax bëgg lu neex nit ki du tax ma naan la Yàlla nga lay nuyu tey gisuma Yàlla. Booy wax da ngay wax dëgg. Qulil xaq walaw kaana murran. Am naa ci loo xam ne daal moom lu mu wóor ba wóor mooy su fekkee ne ni 30 nga doon def, mën nga def 40. Waaw, te du wóor ba wóor, lu wóor laa ci yar loo xam ne boo ko téyee rek da nga fi yebal keneen mu ñëw jël ci ko. Incha Allah, alaaj dégg loolu laa ci mën a wax man.
Ay ci sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, alhamdulilah, ñu santaal Yàlla beneen yoon di wax ne lenn rek moo nekk suñ objectif, mooy ndaw lañ, ndaw yoo xam ne lenn rek moo nekk suñ kanam. Te xam nañ lu nekk ci suñ kanam. Te dara gënta foor, alaaji dégg, nit ku jëti téléphone am oo la fii ba Amérique ne la kayit lu mat 10 nit liggéeyal nañ ma ko, mënu ma ko gis. Te loolu billaahi wallaahi, bi koor gi commencé ba léegi appel yooyu laay jot. Ku nekk may woo nan ma kayit liggéeyal naa ci lu mat 20 nit, liggéeyal nañ ma, gisuma. Te maa ngi wax ne billaahi allazi laa ilaha illa huwa, kayit nekk na loo xam ne man juróom-ñaari fan sax bu ma ko liggéeyee, yow da nga ma woo ne ma téye naa sama kayit. Ci lu du sikk sàkk, juróom-ñaari fan da nga ma oo ne ma téye naa sama kayit. Yàlla dimbale na ma ci nag ba lépp rek loo xamante ni góorgóorlu nañ ci mooy nangoo taqoo téye suñ kurus wér de jaamu Yàlla. Nit boo wootee ne lii ngay liggéey, yaakaar naa war nga cee mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jàng-jàngale, liggéey, jaamu Yàlla lañ ñu sas ñun, lañ ñu sant, moo nekk suñ objectif, moo nekk suñ liggéey daal, suñ lépp ci loolu lañ ko teg. Léeg-léeg nit ñi dañuy woo sax duñu jot, wala ñu jël téléphone un ñoom dañuy yaakaar ne parce que nit ki nekku ne chaque jour nga ko woo mën koo jot. Nit ki su wootee ne dafay sëriñ la rek, kon yaakaar naa ne war ngaa mën a xam ne kii du am jot. Léeg-léeg itteem bi yëpp da koy jël jox ko kurus gi. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Da ngay jël sa itte yëpp nga jox ko Yàlla, Yàlla jox la loo xam ne da nga ciy fajee soxla jaamu Yàlla yu ci bëree bëri bëri da nga koy faj. Loolu nag ci lañ nekk di wax ne képp koo xam ne woo nga ñu mënoo jot wala insisté nga te jotoo ñu, xamal ne dañoo téye kurus di wérda, te ñun loolu rek moo nekk loo xam ne ci lañ mën a jaaree faj soxlay jaamu Yàlla yi. Di wax ne ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm ak salaam. Di ñaanal Yàlla ñi nekk ci prison, Yàlla defal leen tawfiix, ñi nekk ci hôpital yi, ñu ngi ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre wala képp koo xam ne ñu ngi liggéey ak yow ba ci suñ mbokk yi nekk ci réew ma, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, di wax ne wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan ni mu àndee ak ngëneel. Ñu seeti woon Cheikh Tamsir Omar Ba, borom xalima gi, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ni waxtaan wi lépp ngëneel la, waxtaan wi lépp tawféex la. Ayca numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.